Ba tey ñu ngi ci plénière yi di nattal ñi nga xam te ne ñoom ñooy département ministériel li nga xam te moo aju ci wàllu budget bi. Gis fa scénario boo xam te ne xëy na ñëpp gis nañ ko, du jar ñu ci ñëwaat. Mais fi ñu ci toll ci procureur bi mu ordonné te ñu teg leen loxo, ba tey gisuñu leen. Lu ñu mën a comprendre la, depuis 2 jours ñu leen di wër, gisuñu leen. Xëy nañu tey lii ci presse bi ne en tout cas waa BIP ñu ngi wër kër ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Cissé Sy mi nga xamante ne xëy na mooy seen guide religieux. Bi nga koy topp ak léegi, lan nga jàpp ni moo ca am ak it?
Bon, d'abord li may njëkk a def mooy masawu Amy Ndiaye, la députée Aminata Ndiaye, masawu ko bu baax, ñaanal Yàlla mu fëgg boppam nu mu gën a gaawee. Ba ca tegu mooy ñaawlu ñooñu liñ def. Yow scénario nga ko tuddee, man ak caay-caay laa ko tuddee. Ay agression laa ko tuddee, parce que loolu la doon. Sénégal co assemblée coow ma sa fa am. Waaye pour la première fois am ponkalum góor jóge ci fi mu waroon a waxee, ñëw dóor jigéen, keneen wéq ko, loolu musul am Sénégal. Loolu nag man li may ñaan les autorités judiciaires, nañu def lu ñu mën fu ñu mën a nekk, ñu gis leen, jàpp leen, soit dañ leen di jàpp ñu faatu wala dañ leen di jàpp ñuy dund. Waaye ñoom ñaar moom mu ne su leen a ñàkk a jàpp.
Te ñu ngi ci
atte leen, tëj leen, rajji leen définitivement de l'Assemblée nationale, parce que foofu du seen place, ay saay-saay lañ.
Même bu ñu nekkee ci session.
Mais amu session loolu, non, flagrant délit la, kooku amu session. Président de l'Assemblée nationale def na procès verbal, jox na ko procureur de la République. Loolu article 53 de la constitution moo ko, kii article de la constitution moo ko may, article 51, 53 pardon, du règlement intérieur. Benn ki nga xam ne moom lañ dóor, moom def na plainte. Ñoom ñaar ñii moom gisuma lu leen tee mucc ci kaso ak ñu ràjji leen ci Assemblée nationale, parce que nag loolu mooy li jaar, mooy amuñ place Assemblée nationale.
Ah, buñ ko waxee noonu it, waa kujje gi tamit seen taxawaay mooy ni may ñu leen fu ñu yeqee seen nag, provocation ci la ñu ne. Li indi tamit lu mel nii war nañ ko mën a jàngat au-delà de ñaawlu ko.
Xam nga waa
Est-ce que jàppoo ni aussi war nañu mën a comprendre état d'esprit wu ñi nga xam ne ñooy kujje gi ci taxawaay bi?
Ci caay-caay gi la ñu bokk. Parce que nag jàpp man defoon naa ne nit kuy politique sax, maanaam lu bon loolu ñu def ko Assemblée nationale, boo dee nit li nga war def mooy ñaawlu ko. Parce que ñëpp gis nañ ne waa ji moom moo jóg déplacé ba fekk ndaw si mu toog, mu dóor ko, ndaw si jóg di ko sànni ci keneen, ñëw wéq ko, koo xam ne ndaw si jotee rek moom dara. Kon caay-caay gi nga xam ne am na foofu moom, li ma jàpp mooy képp koo xam ne ñaawluwu ko rek, yaag caay-caay, yaag ñi def saay-saay yéen a yem. Kon waaye Yewwi Askan Wi, pour man ay yëfu banditisme lañ def.
Mais lu tax nga féetale ko ñoom rek te gis nañu également ñi nga xam te ne Ah, oui.
Non. Xam nga ki xam nga Xam nga wax. Député wax. Wax koy tontu, mais du mbëkk ci mbedd mi ci assemblée ci yam nag, rawatina ci assemblée.
Ak wax bu mënti doon.
Ak bu mën doon, nit du fayul boppam. Nous sommes dans un état. Assemblée nationale dafa am règlement intérieur. Su fekkente ne dafa am koo xam ne dafa violer règlement intérieur bi, donc yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu wutu saafara, da ngay saisir le président de l'Assemblée nationale. Su boobaa moom dana jëlu matukaayam. Benn mooy li ñu wax ne ndaw si moom la wax. Mais ndaw si saagawul benn sëriñ. Yow déglu nga ko, dégluwaat ko. Na nga ko dégluwaat, tudd sax turu sëriñ bay saagab sëriñ. Mais nag nettali la wax joo xam ne ab sëriñ ñoo ko fi wax nag. Bu fekkee la ñu wax, la ñu nettali sëriñ ba da leen a neexut, kon waxu sëriñ ba moo leen naqari, waaye du nettali bi.
Waaw, mais au-delà de kaaw Aminata ñibi bi ñuy wax Aminata Ndiaye, mooy ni am na beneen député bu ñu dégg ci majorité bi ku proféré ay saaga.
Non, xam nga kooku.
Loolu laay wax.
Non, xam nga man li ma Député bi député bi Proféré ay saaga.
Parce que mbir yi dafa dakkul. Bi loolu jeexee dañoo gis ne loolu continué.
Ña ca jamono yam ko defee, ña ko dégg te nekk assemblée, ñoom ñoo waroon jël seeni matuwaay pour ñu yar ko. Waaye du, c'est-à-dire c'est pas parce que am na député bu saaga yaruñu ko que beneen député sañ naa jóge du dóore. Dóore dafa bokkul ci politique, rawatina Assemblée nationale. Donc encore une fois, ñooñu bu leen kenn wutalu lay ak caay-caay lañ def, wàcc nañu yoon, yoon daa war dal seen ko.
Mais ba tey taxul situation bi calmée à l'Assemblée nationale, que ce soit opposition ak pouvoir, ci anam gi ñuy xaxarante. Suñ ci tollee fii, est-ce que waruñu am les bons offices yu ñu ci joué en tant que ancien parlementaire?
Non.
Lan la ñuy def ba décrisper cette situation bi continuer?
Man ancien parlementaire la, man doxkatu jàmm la, waaye lii moom, la première chose à faire, muy député yi, les 165 députés, ñu respecte règlement intérieur Assemblée nationale. Ab député amul sañ-sañu ci biir assemblée muy xas président de la République. Dañ ko tere ci règlement intérieur. Amul droit muy xas le président de l'Assemblée nationale. Amul droit muy xas ay ministre. Or malheureusement boo fa ñëwee, li ngay xool ay xaste moom moo fa nekk. Or député du xaste. Le député, il représente le peuple sénégalais, représenté wut aw xeet, représenté wut ab tarixa, représenté wut diine.
Le peuple, tout le peuple le représente. Peuple bi nag koy représenté, doo ko saagaal, da nga koy wut, da nga koy xool jafe-jafe yi muy dund, nga wax ay saafara.
Mais kan moo manqué kon poigne pour que ñu mën a rétablir l'ordre, respecter règlement intérieur bi à l'Assemblée nationale?
Ci bis bu mujj Njëkk bi, bis bu mujj bi nga xam ne ci la caay-caay gi amee moom, président Assemblée nationale def na ñaari erreur.
Mooy?
Bu njëkk ba, bañ ñëwee takk seen bande rouge, seen foulard rouge, da leen war a wax tekki leen ko wala ngeen génn.
Ndax la?
Assemblée kenn du fa manifester, dañ fay wax. Député du manifester, rawatina muy manifester pour ay kilifa ak diine.
Mais xanaa doo ma wax ne président de l'Assemblée nationale xanaa maîtriser wul texte yi?
Ah bon, man na ko non.
Ba lu mel noonu di ko rëcc.
Mais en tout cas li ma la wax mooy ba mu gisee ñu takk ay foulard rouge, da leen waroon ne tekki leen ko, bu ñu ko mun takk mu génn leen, parce que am na pouvoir u génne leen. Président Assemblée nationale, ab colonel de gendarmerie lañ ko jox ak gendarme yu bari pour mu maintenir l'ordre à l'Assemblée nationale. Donc ba mu xoolee ñu takki ay foulard rouge, ay yëfu loolu ab yëfu saay-saay la ci biir assemblée. Assemblée kenn du fa takk foulard rouge. Da ngay wax, da leen wax tekki leen ko la ngeen génn. Benn booba bu def bu commencé woon loolu, gëm naa ne xëy na duñ agsi fi ñu agsi keroog.
Boobu mooy erreur bu njëkk bi.
Waaw, erreur la.
Beneen bi maanaam?
Beneen erreur bi ci des mooy bu nam tuddati bi ndaw si bi ndaw waa ji dóoree dafa lever séance.
Oui, daf ko suspendre, oui.
Ca saasa la waroon na def procès verbal, yónnee ko procureur de la République. Ñooñu waruñu woon a fanaan seen kër keroog.
Ah sëñ bi, kon loolu lu muy tekki mooy ni xëy na dañ koo dénk lu matewul wala lam cay soog a jotee la wala lan la?
Moom dañ koy jox jumtukaay muy règlement intérieur, muy la loi, une loi de la République. Ne ko nii ngay yoree Assemblée nationale, moom moo ci wërta masla.
Waru cee masla.
Masla Masla baaxut.
ci fi ñu ci toll nii.
Sëñ Babacar Sy nee na masla ku bàyyiwul masla bañ maasale la sànku nga. Masla ci boppam lañ war a bàyyi te appliquer les lois de la République. Man loolu laa gëm.
Mais ni mu méttee ni Assemblée nationale, jàpp nga ni noonu la war a continuer?
Non, affaire Non, xam nga li warut a continuer Li warut a continuer mooy xaste bi ak saaga yi.
Waruñu cee wax lu koy seral, lu koy wàccee.
Loolu warut a continuer ci côté yëpp nag.
Justement.
Parce que député faluñu ko pour muy saaga ak xaste. Député dañ koo fal pour mu représenter le peuple sénégalais, maanaam muy xool askan wi ay jafe-jafeem, di waxal askan wi ay jafe-jafeem, di ko wutal ay saafara. Loolu lañ sant député, mais du xaste.
Mais les questions d'actualité yi nga xam te ni mooy dugg tamit ci débat yi aussi.
Mais Parfois aussi da ngay suivre, man damay suivre.
di tenir en haleine.
Damay suivre les plénières, ah dama koy suivre. Da ngay gis député yoo xam ne day hors sujet. C'est-à-dire yow ñuy wote budget ministre de la pêche, nga ñëw di wax yeneen yoo xam ne jotuwut ak pêche dara. Loolu député bu yàpp ñi ko yónni la, parce que yow ki la yónni, ñi leen yónni, le peuple Sénégal dajee bokk ay ñoo xam ne ci napp la ñuy dund. Su ministre de la pêche ñëwee, da ngay xool jafe-jafe yi nga xam ne pêcheurs yi ñu ngi koy dund. La tàmbalee Guet Ndar ba les îles Carabane. Jafe-jafe yi ñu dund, nga wax ko ministre bi pour mu wut ci saafara. Waaye boo ñëw pour ngay wax waxu ci loolu, hors sujet la. Loolu président de la moo leen war a rappeler que li ñuy discuter mooy un, le budget du ministère. Deux, le rapport présenté par la commission concernée.
Kon buñ ko xoolee, grosso modo dafa mel ni am nañu fa ne, mais dañu soit maîtriser wul texte yi wala waajaluñu leen.
Non, mais ñu ci bari maîtriser wuñ texte bi. Ñu ci des mooy dañu faa ñëw pour xaxana, pour xaste, pour xuloo, mais ñëwuñu fa pour nekkal fa askan wi.
Gis nañu bi tension bi gënee jug mooy bi ministre de la justice yegsee également, question au troisième candidature. C'est invité également au débat, affaire yi gën a gën a nekk ci benn niveau.
Mais c'est Man j'ai fait 5 ans à l'Assemblée nationale. Waaye saa su ministre de l'intérieur di ñëw, day tàng jër. Saa su ministre de la justice di ñëw, day tàng jër. Waaye nag man Yàlla dimbali na ma woon, wax dëgg Yàlla, dama daan dox wax ak opposition, di wax ak sama waa kër. Ba yenn yi dawuñ ci àgg. Waaw, daawuñ ci àgg. Li xew ren nii, ay député jóg taxaw di xaste, dem bay un ministre nga di ko taxé de nervi, ça c'est une violation du règlement Mais waru koo tontu.
Justement, ñu gis que mu tontu ci moom également. Ministre de la Justice.
Ministre waru koo tontu, c'est le président de l'Assemblée qui devait arrêter le député en question, ne ko bu ko waxati, parce que réglementaire moo tere loolu. Su fekkente ne dafay persister, mu génne ko, dàq ko, mën na koo dàq 24 heures, du ñëw Assemblée nationale, parce que doole jooju président Assemblée nationale am na ko.
Mais Moustapha, ku la ni ñu lay déggee mooy ni bu doon yow la moom.
Ah non, yow te man maslaa dama ko dul def ak diggante. Gis nga, dëgg ak fen bu ñu taxawee, dëgg du ma ci maslaa. Moi je fonctionne comme ça, c'est-à-dire les lois de la République, ak koo mën a doon, ku ko violé ku ne dañoo war dal sa kaw. Man loolu laa gëm. Parce que loolu Si c'est suñ bëggee dund ci jàmm, dañuy nangu ne les lois de la République ñun ñëpp ci war a tënku.
Ak koo mën doon.
Gis nga ni julli ji tënku ci alxuraan ak ci hadith Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, noonu la république, noonu la citoyen sénégalais war a tënkoo ci seen constitution ak les lois et les règlements du pays. C'est-à-dire bu ñu ko defut, lu ne mën naa xew ci dëkk bi. Man de bu fekkoon ne may président Assemblée nationale, député bu violé ay règlementaire, dinaa la ko rappeler. Su fekkee da ngaa lànk fas yéene di wéy di rappeler, ma teg la daan yi ñu daan ku violé règlement intérieur de l'Assemblée nationale.
Kon yow, bu ñu la déggee mooy nii da nga am déception ci législature bi, ci comportement ñenn yooyu.
Non, xam nga Sénégal dañ daan wax naan 13e législature baaxut, 12e législature baaxut, waaye 14e moom moo nar a yées. Parce que dafa bari ay ñu fa nekk ñoo xam ne duñu ay député, ay wëyu lañ. Yow itam, pour la première fois dans l'histoire du Sénégal, ñu gis ab député ñëw fàq micro Ñu gis ab député mu toj ay toj nam tuddati table.
Tëdd ci ay table.
Taxaw ci kaw table. Yanu urne. Mais caay-caay googu mosul am Assemblée nationale. Loolu li ko indi nag mooy ay saay-saay dañoo ñëw Assemblée nationale.
Firéewuñ ko combat di wane ne la woon woni na.
Wax mais loolu xam nga li wane xam nga li wane li koy dindi mooy ay kaddu, ay proposition, ay wax waxu nit.
Que li ngeen naan am majorité,
Mais du wane caay-caay. Léegi ñu def ku ne mën na ko, loolu jërul sax jàng pour nekk député buy toj urne wala buy fàq micro wala buy taxaw ci kaw table. Jërul jàng, loolu moom jaayil bu ne mën na ko.
Mais finalement kon lu ñuy comprendre ci taxawaay position les uns et les autres ci fi ñu ci toll nii, dafa mel ni bu ñu la déggee mooy ni leneen moo leen tax a jóg lu uuteeg.
Waaw non, parce que lu ne ay lu ne ak responsable.
Lañu leen leen fal,
Boo xoolee ci installation ba la fa xew lépp, responsabilité waa Yewwi Askan Wi la. Parce que ñoom oui ñoom ñoo xamul règlement intérieur wala bu ñu ko xamee ñu bëgg cee jóge seen tànk. Lañ doon wax dara du ci dëgg, lañ fa def lépp jaaruñu ko ci yoon. Bu dee mbirum mi am tey, mbirum Aminata Ndiaye, mais député yi pur bokk Yewwi Askan Wi ñoo def lu bon li. Néew ma nag waa Benno Bokk Yaakaar defuñu lu ñu ngi def lu baax, waxuma loolu. Waaye li nga xam ne jëye yi Sénégal yépp seetlu mi ngi jóge ci waa Yewwi Askan Wi.
Ci ñoom de.
Kese.
Am nañu jàpp ni sabotage la de la part de majorité bi ñoo leen di provoquer.
Ah waaye déedéet.
Pour que ñu amee taxawaay.
xam nga xam nga Bu dee ci installation ba, ñoom li ñu bëggoon mooy bloquer l'élection du président de l'Assemblée nationale. Ah waaye sëñ bi, yoon nag dafa ci am, dëkk bi daa am yoon. Yoon moo may ka doon président séance mu woo gendarmerie pour ñu mën a def wote bi, ñu wot bi. Loolu mooy benn. Bu dee lii xew bëgg démb. Ah wax dëgg Yàlla nag, jàpp naa ne la ci xew waa PUR la. Souvent la ngay dégg ñu naan ay affaire dafa tudd seen kilifa. D'abord un, Aminata Ndiaye tuddul kenn. Tuddul fa benn nit. Bi ci des mooy nag seen kilifa googu ñuy wax dafa nekk nag tama ñaar, dafa nekk tama, dafa bëgg a nekk sëriñ ak politique. C'est-à-dire nag boo fekkee da ngaa doon sa sëriñ dugg ci terrain politique bi, da ngay encaisser les coups politiques.
Ak lu mu mënti doon.
Lu maanaam bi ci des nag mooy gis nga li fondamental.
Mooy.
Parti PUR ci boppam moo waratul am ci Sénégal ak parti yi nga xam ne ay kilifa yi diine da ko jiitu. Xam nga Sénégal, constitution bu Sénégal moo ne ab parti mënul tuddoowu diine, mënul tuddoowu région, mënul tuddoowu xeet. Loolu la muy tekki mooy nitu diine mënut a diriger parti politique.
Mais PUR tuddeewul xeet, tuddeewul diine.
Ah mais ki ko jiite ki ko jiite mooy nitu diine.
Mbind
Xam nga am na parti boo fi dégg ci nit ci maanaam nitu diine tuddoo ko, dañ ko war a dissoudre. Xam nga nag damay wax toujours, boo ko waxee rek dana métti trop. Gis nga les quatre présidents du Sénégal yi ñu amagul, Senghor moo ci gën a nekk républicain. Ay affaire yu caaxaan yi kenn ñëmu ko woon bi mu fi nekkee. Ku ko def mu jàpp la. Sëriñ Sëriñ, dama ne sëriñ bu ci bëgg a doon sëriñ, doona sa sëriñ, parce que état du Sénégal moom dugalul loxaam ci yorum diine.
Ku ko def mu jàpp.
Waaye koo xam ne da ngaa bëgg a politique, soo duggee ci politique nekkatoo kilifa diine, politicien rek nga war a doon. Léegi nag su fekkee da ngaa bëgg a doon kilifa diine ak politique, état bi moo ko wër te nangu.
Yow fondamental république yi ngay fàttali, mais bul fàttali ne aussi dafa adossé wu ci sunu dundin, suñu aada ak cosaan.
Ban dundin, ban aada?
Mooy li ñuy ni ñuy dundee.
Nan la ñuy dundee?
par rapport ak yow ni ngay xalaatee république ak ñu ko tëggee. Loolu amu ci solo aussi.
Waaw, déglu ma.
Loolu du ci pesé.
Dama ne déglu ma wax la.
Ba ni ñuy tànnee sax.
Dama ne C'est vrai, c'est-à-dire Sénégal réew moo xam ne xëy na diine ji mooy di jaamoo ay sant ak i bàmmeel.
ci bokk ni ñuy xalaatee.
Réew mu ñuy jaamoo sant ak i bàmmeel, effectivement nit mën na faa dof, ab dof yomb na fa trop. Réew mu ñu dem ba nit ñi di jaamoo ay sant ak i bàmmeel, dof yomb na fa, et c'est dommage. Parce que damay wax toujours ne ñaar ñi dañoo def li ñu war a def ci li ñu waroon def, dañ ko defut, muy la république. Dafa waroon a former ay républicains, former ay citoyens, former ay démocrates. Defuñu ko, ñu former une clientèle électorale, un cheptel électoral. Kilifa yi diine yi aussi ñu joxe addiyal moo leen gën a intéressé fabriquer ay nit. Or yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bataaxal bi ko Yàlla jox, li mu ko li taxoon mu jox ko mooy nit ñi nite. Or tey boo xoolee Sénégal, ni ñuy jaamoo Yàlla ak ndof la gën a jege sax ci nit. Et c'est dommage.
C'est dommage. Alors beneen ci.